Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi teewlu As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di teg nuyoo bi ak siyaare bi ci loxol Sëriñ Abdou Samad mi kilifa gi. Noonu yi lañu ndure mboolem kilifa yi fi nekk, njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi nekk jëpp, di nuyu mboolem mbokki taalibe yi, di ñaan sunu borom jéggal nu di jéggal leen. Bis bi nga xam ne sëriñ bi da ko jagleel xasida yi, muy ci bisu ajjuma bi, di bisit boo xam ne yaayoo na loolu lool. Xasida sëriñ bi nag bari na lool lees ci mën a wax, ndax daanaka lu yaatoo la yaatu la, ndax jëmm joo xam ne dundam gépp am mbind la, te muy ko farlu ci bind, lim bind bari lool, te lim bind lépp am njariñ, lépp làmboo ngërëmal Yàlla. Kooku moom yaakaar naa di wax ci mbindam moomu daanaka rek lu néew nga mën a wax, nga ci mën a wax. Loo ci wax daal lu mu bari bari, buñ ko nattaleeg lim bind daanaka du ci mat asaka. Loolu it ñu teel ko bàyyi xel. Sëriñ bi nag ay xasidaam day lu Yàlla barkeel lool, di lu Yàlla gërëm lool, ndaxte amul lenn ci mbindam loo xam ne daa mooy Yàlla ak yonante bi, léppam daa jëm ci Yàlla ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Te wax na wajal xilaami wa midaadi lil ilah wa lir rasuli junnatan an kulli ilah. Sunu borom Yàlla nga def sama xalima ak sama daa mu doon loo xam ne ci Yàlla ak ci yonante bi képp lay jëm, te it doon loo xam ne ab pakk lay doon, maanaam luy aar mën a fekk jëpp aji fo ba jëpp képp ko aji fo rek du jëm si ci sama mbind, wala du jëm si ci koy jëfandikoo sama mbind, ko jàng sama mbind. Su ko defee loolu it wax na ko ci yeneen barab: waccal xilaami wa midaadi qaasida ila ridaaka xayra zarhin xaasida. Loolu wax na ko, wax na ci Mafaatihul Bichri na sunu borom na nga def sama daa ak sama xalima mu jublu ci sa ngërëm, waaye na doon loo xam ne dafay góob, day góob ngën ji mbay, day maanaam day fàggu yiw, di fàggu ngërëmal Yàlla, di fàggu lépp lu am njëriñ rek na ko sama mbind di fàggu. Loolu it jëm jëm ci Yàlla ak ci yonent bi képp moo tax mbindam mel noonu. Mbindum sëriñ bi nag boo ko dee wax danga naan jumtukaay yi muy jëfandikoo sax ngir bind am na lu ko ci Yàlla defal, muy kayit gi muy bindee, muy daa ji muy bindee, muy xalima yi muy bindee. Nga door a wax nag jëmmi li muy bind ci boppam ak araf yi nga xam ne moom lay tàqale. Ginnaaw bu doon ne ay araf nag dooni baat, lan lay lan doon ay wax, lan la ko suñu borom defal, nu dikk ci loolu. Kon sëriñ bi buñ dee seet jumtukaay yi muy bindee li ko ci Yàlla defal, dañuy tàmbale ci daa ji muy bindee. Daa wax ne sunu borom defal nga ma sama daa ji may bindee mu mel ne deret yi nit ñi doon xeex ci yoonu Yàlla ba faatu ci, deret ji génn ci ñoom, defal nga ma sama daa mu mel noonu. Yaa mam mi daa di jaxalta kalima ma maahu qad shahidu min qudama. Gaa yooyu nga xam ne ñoo doon ànd ak si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xeexal lislaam, mu ne deret ji doon génne ci ñoom buñ leen jame mook sama daa ñooyam, loolu la ko Yàlla defal. Loolu nag bu ko waxee dangay bàyyi xel lenn, mooy ñooñu seen deret lan la doon posé, maanaam jan daraja la am. Day na ci misaal ku ñuy wax Hind bi mu rayloo Hamza, Sayyidina Hamza radiyallahu ta'ala anhu, ba jël rees wa yey ko, dereeti Hamza jooju dugg ci biiram, moo tax demul sawara ak jëf jëmi def la muy ñaaw ñaaw. Gis nga kooku, gis nga kon loolu day tax nga mën a comprendre lan moo tax sëriñ bi di comparer deret jooju ak daam. Loolu lépp li muy tegtale mooy daa jim yor di ci bind, lim ci bind lépp lu Yàlla gërëm la, Te li mu ci bind lépp looy fegal nit ki sawara la. Ni nga xam ne ni la soxna soosu muccee ci sawara ngir deret jooju jàll ci biiram. Bu dee xalima gi muy bindee nag ak kayit yi muy bindee, daa wax ne waccal xaraar tuysi bihi wa qalami xayra ibadatin wa xayra sullami. Ñaan sunu borom sama kayit yi may bindee ak sama xalima, maa ngi ñaan nga defal muy ngën ji jaamu Yàlla, waaye na doon gën ji luy mën a yéegal nit ki mu dem sunu borom. Maanaam kon day mel ne sunu borom da ko defal daraja ci daa ji rek, ci daa ji defal na ko ci daraja, waaye defal ko ci xalima ga kayit yi daraja yoo xam ne daa rek ngën ji jaamu Yàlla lay doon. Nga xam ne moom li muy waajee ngir liggéeyal Yàlla, waajtaay woowu rek, maanaam yéene ju rëy ji Sëñ Tuubaa am, yéene jooju moo tax waajtaay wi toll noonu. Li muy waajee ngir liggéeyal Yàlla rek moom moo ko may mu àgg ci daraja jooju. Kon loolu lépp rek dayo la bu rëy rëy boo xam ne mu ngi ci jumtukaay yi mu bindee. Mu mel ne ay arafam nag day wax ne sunu borom na nga def samay araf muy kéemtaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waajal xurufi mu'jizatan uqirat wa xayr xayraatin ladayka duqirat. Kéemtaan nag bu ñu ko bëggee xam, dafa tolloog Yàlla bu yónnee jëmm ci mbindeef yi, liy tax nit ñi xam ne kii Yàllaa ko yónni mooy da leen ni dëkk, maanaam da leen ni défier ci loo xam ne kenn ci ñoom mënu ko. Nee la ndax bu ma defee nangam te ngeen gëm ne Yàllaa ma yónni. Ñu ne ko ahan kay, loolu moom ñëpp a ci lot, kon ku ko def ñu gëm ne li ngay wax dëgg la. Léeg-léeg nit ñi ñoo koy laaj firnde, lan mooy firndeel ne Yàllaa la yónni? Yow daal bu dee Yàllaa la yónni da ngay xar weer wi, wala da ngay fexe ba garab gee dox, wala da ngay fexe ba mbëtt mi wax nangam ak nangam. Loolu lépp ay kéemtaan la yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam jaar na ci. Kalaamu rabbin xad ata fiiha bi nasin sabata xaniinu jisin xad ata fi mujizatin mukrami. Sëriñ Tuubaa da koy tudd ci mujiza yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa day wax ci tasawudu sixaar ak tasawudu subaan ne mujiza de boo ko dee xool lim tollool day mel ne rek sunu borom mu wàccoon ne nit ñi sama jaam bi wax na dëgg, maa ko yónni. Nee na mujiza loolu lay tollool, maanaam mujiza dafay représenté jëmmi sunu borom ji ngir mu wax ak nit ñi ne leen kii maa ko yónni. Moo waral mujiza bi ab yónnante di def day doon loo xam ne maanaam ñëpp ci lot ci waa jamonoom, moom rek moo koy man ci jamono jooju mu koy def. Lu mel ne xar weer week mboolem yi nga xam ne ay yónnante def na ko, Seydina Isa ak yónnante yi fi jaar yëpp su doon wane ay mujizaat. Mujizaat yooyu nag di ay kéemaan, Sëriñ Tuubaa daa wax su daa ñaan sunu borom maanaam ay arafam mel noonu, maanaam ay arafam di wane ay xarbaax, ay kéemtaan yoo xam ne araf yi rek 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 moo koy man. Maanaam na ko yónnante yi doon wane ci seen jamono te ñëpp lott ci, maanaam day ay mbindam moom sëriñ bi ay xasidaam dina indi ci jamono ay kéemaan yoo xam ne nii lu dul xasida yi du ko indi. Waaye it xayr xay wa xayr xayraatin googu mu wax ne xasida maanaam araf yi dafay doon ngën ji ay tànneef, maanaam mboolem yiw yi boo ko dajalee daa am lu ci gënaat, daa am lu gënaat ci biir yiw yi, maanaam li gën ci yiw yi nga xam ne sunu borom da day jël mboolem la araf yi rek daxañal ko ko, dencal ko ko, jël mboolem luy ay yiw rek dencal ko ci ay denc ko ci biir arafi sëriñ bi. Mboolem yiw yi ci gën rek da koy denc ci biir arafi sëriñ bi. Loolu waral moo waral nga dégg man ida katabtu aw qara'tu xarfa, saa bu ma jàngee wala ma bind aw araf, tuuda ida katabtu aw qara'tu xarfa xustu munan tuudaxu daakal xarfa, dama ci làqe xéewal goo xam ne nii araf woowee ma jàng wala araf woowee ma bind, maanaam ci laa koy denc, ci laa koy dexañ. Moo tax li yebbu saaraatal xuruufi turra wala tuwajjihu ilaya durra. Moo tax araf yëpp dama am seeni mbégte, am naa mbégum mboolem araf yi te lor du jëm si ci man. Lan moo nekk ci moom kon lor du jëm si mu ne leel manaafi'u, ma njariñ yi yëpp mi ngi ci man, bila ak daari njariñ yoo xam ne àndut ak benn nëx-nëx.
Fi daariti, ñu ne ndax ci àdduna rek la yem, mu ne fi daariti am nan wa tilka daari. Maanaam daal man dama yor njariñ yoo xam ne nii àndut ak benn conséquence. Njariñ yooyu nag yemul ci àdduna, waaye àdduna ak alaaxira. Mu dellu wax ne hudan wa nuurun, njub leer, waridan ngërëm, wa baraka ak barke, fa jaani fi mathi faxri mudirka. Dikkal nañ ma ci dikku mbett, maanaam bett nañ ma ngir liñ ma nim ñëwee ci man. Ci lan moo tax mu ñëw ci moom ci surprise boobu? Mu ne ci tagg gi may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon day mel ne rek sëriñ bi ay mbindam lu ci ne mën nga koo teqale, lu ci ne rek am na lu ko ci Yàlla defal. Léegi nag boo jëlee jumtukaay yi mu bindee, jël araf yi nga xam ne moom lay bindee, léegi nag araf yi nga xam ne ñoo taqaloo nag di am mbind nag di am mbind wala mu doon ay wax lu ko ci Yàlla defal. Mu ne sunu borom maa ngi ñaan képp koo xam ne dafay jàng sama mbind, day yër sama mbind te sa jëmm rek tax, maa ngi ñaan kooku nga yar ko, nga tarbiye ko. Loolu nag wax ju kawe kawe la joo xam ne léeg-léeg sëriñ bi ñun xëy na miin gi ak jege gee tax waxam ju baree bari day doon wax ju rëy joo xam ne bu ko keneen waxoon daanaka bu ko neexee yem ca wax jooja kese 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 muy lu rëy ci ak dundam. Waaye sëriñ bi moom ak dundam lépp daa mujj di kéemtaan, jëmmam mujj di kéemtaan ba léeg-léeg sax yenn waxam yi doo ci taxaw. Tax jëmmam di kéemtaan mooy moom jëmmam daa mujj dugg ci biir kéemtaan yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te la waxoon nañ leen kéemtaan yooyu mooy lan. Subhaana man ja'alani lil Mustafa mu'jizatan wala jaadi bi safa. Am na fi waxee ne am na fu muy waxee ci noor daal ne ujubatan minhu li kullil kawni la jiitu xaboo jiitu baydu la fàtte. Waaye day wax ne sunu borom def na ko mooy kéemtaan, moom kéemtaan ci mboolem mbindeef yi, moom sëriñ bi mujj na di kéemtaan ci mboolem mbindeef yi. Kéemtaan googu sax wax na ne daa mujj li ko sunu borom defal ñëpp di ci yéemu, saalixoona yi di ci yéemu ba faw. Wajjahtali maa laa yazaalu ajaba, sunu borom jëmee nga ma ci ma jëme nga ci man loo xam ne du dañ mukk di nekk kéemtaan ci ñan. Mu ne fii abadin li saalixiina nujaba, saalixoona yi nga xam ne ay tànneef lañ, li nga ma defal du dañ mukk di doon kéemtaan ci ñoom ba faw. Moo loolu nag moo waral moo ñu yóbbee yu baree bari léeg-léeg duñ ci taxaw, waaye Yàlla yarub Yàlla moom du lu tuut, lu kawe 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 la. Te sëñ bi nee ne wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaalihan li wajhi rabbi, képp ku yër sama mbind ngir sa jëmm maa ngi ñaan sunu borom nga yar ko. Dellu ne wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara, ci samay wax ak samay junju na nga ci gindee bépp taalibe ba xam day sàkku ay leer, na nga leen ci gindee. Kon loolu lépp day delluwaat, mën naa dellu ci xasida yi, ndax xasida yi kalaam la, ay waxam la, ndax wax na wajal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Loolu sunu borom na nga def samay wax mu doon lu jub di jubal, te nga def te nga leeral samay xalaat te jubal sama xol. Mu dellu wax ne waccal tawaalifi misla mursidi wa badani saxiix wa qalbi arshidi, na nga jubal sama xol te wéeral sama yaram te nga def samay taalif mu mel ne mursid, mooy ku yegg ci Yàlla di ko jub, kuy jubale di yeggale ci Yàlla. Loolu lépp day tënku ci ay waxam. Waaye it ci biir loolu ishaara googu muy wax wa bi kalaami wa bil ishaara, ishaara daa bari ñu koy firi ay directive, maanaam junj yooyu mooy ay santaaneem. Képp koo xam ne mooy samay wax ak samay santaane, maanaam yoon wi ma joxoñ, yoon wi ma junj ne mooy yoon wi ñu war a jaar, moom it ku ci jaar nanga ko taalibe bu ci jaar nanga ko gindi. Képp bépp taalibe bu ci sàkku ay leer nanga ko gindi ci bu jaaree ci sama junj yooyu. Kon mbindum sëriñ bi moom kawe gi, xasida yi kawe gi foo ko takk weesu na ko. Ginnaaw bi ñu waxee ci loolu wax ci araf yi, moo tax ñu dugg ci jëmmi mbind mi nag, maanaam lan la ci boroom wax. Ba tey rek sëriñ bi mbindam xasidaam bi ni mu kawe bokk na ci wax gi ki mu wax ne sunu borom maa ngi ñaan nga def sama mbind, samay way mu kawe koor.
ak lu dul koor, ci mboolem luy tee ñu yedd nit. Xam nga li waral loolu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne képp ku toll ci mën a denc soxna, ko wax mbaane, yéen wax mbaane, ku ci toll ci denc soxna na denc soxna, bu dee mënu ko nay woor. Loolu liñ ci jublu mooy koor gi dana ko mën a fekk, maanaam daane koor googu mooy doon kaaraange ci moom, li ko mën a fekk ba du mooy Yàlla. Xëy na nag koor googu ni muy fegee fegalee nit ki ak mooy Yàlla, moo tax sëriñ bi jëfandikoo foofu baatu koor, ne sunu borom na nga def sama xasida mu gën a kawe koor, na nga def samay way mu gën a kawe koor. Waaye yemu ci, bu doon koor rek nga ne waaw, waaye dafa am yeneen nit yoo xam ne dafay tënk nit ki ba saytaane du ko mën a jëme ci mooy Yàlla. Loolu mën naa doon ay sikar, mën naa doon lu ne, mën naa doon ay julli, mën naa doon njàngum Alxuraan, mën naa doon ay wird wala yooyu. Moo tax mu ne wa ghayrihi, ak lu dul koor sax, mi maani'ati law mi, ci mboolem yi nga xam ne mën naa tënk nit ki ba kenn du ko yedd tey, duñ ko yedd ëllëg rek, lu dul yooyu, ci xeet yooyu yëpp sax na nga def samay way mu gën koo kawe. Kon loolu rek day tegtale rek maanaam mbindum sëriñ bi fi ko sunu borom yeggale ak fi nga xam ne àgg na fa ci ab dayo, ak ni mënee musal nit, ak ni mënee joxe ngërëmal Yàlla. Kon loolu ab tënk la rek, xam naa dañuy ci sof tuuti rek. Ginnaaw ba ñu weesoo loolu lépp, lan mooy xasida yi, lan mooy xasiday sëriñ bi, lan mooy xasiday sëriñ bi? Dañu naan xasida de xanaa mooy way yi Sëriñ Tuubaa way di ci tudd Yàlla, ci déeyaaleeg moom ak sant ko, di ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci julli ak tagg ko. Mel na loolu mooy taarif bi gën a gàtt ci xamle lan mooy xasida yi Sëriñ Tuubaa. Baatu xasida rek bu ñu ko waxee moom xamleeg boppam la ci arab, waaye nag jëmmi xasida yi Sëriñ Tuubaa moom dañ naan way la, ay way la. Kon buñ ne ay way la, yi dul ay way te jëm ci matxoog salaatu da ciy génn, ndax yooyu sëriñ bi du ko tuddee xasida. Waaye buñ ne ay way la yoo xam ne day làmboo déyaaleeg Yàlla, déyaaleeg Yàlla ci tudd ko ak sant ko, liggéey yonent bi ci tàgg ko ak julli ci moom. Boobaa nag am na yeneen yooyu sëriñ bi way, te boobaa duñ ko tuddee xasida, loolu ay manzumaat lañ koy tuddee, mooy téere xam-xam yi, ndax téere xam-xam yi xam nga du ay déeyaale, maa am njàngale la. Kon buñ doon taarif xasida dañuy mën a wax loolu. Waaye déeyaale googu ba tey it léeg-léeg déeyaale geeg boromam mu tuddee ko tawxiid, mu tuddee ko tawxiid. Liggéey gi muy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam léeg-léeg mu tuddee ko matxu, su ko def salaatu day duggaale ci biir. Lu mel ne kasbiya tawxiidun wa matxun lin nabi alayhi taslima xafuuril muslimi. Sama fàgguteef mooy tawxiid, wéetal Yàlla ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy la mbindam léeg-léeg da koy tënk ci ñaar yooyu. Boo waxee tawxiid nag mooy lépp lu mu bind rek tam jëm ci boromam, moo xam ñaan gum koy ñaan, moo xam cant gum koy cant, waaye lépp luy xeetu deeyaale rek. Bu waxee matxu fii nag day dugalaale julli gi muy julli ci moom, day dugalaale mboolem xeetu tagg yi ba ci siira yi nga xam ne da koy wax ci moom sax ngir wane ay kéemtaanam ak xarbaaxam, day duggaale ci biir. Waaye it noonu mu ko tuddee tur yooyu, ni la koy tuddee it ba tey ak jaamu Yàlla muy ibaada. Noonu yi la koy tuddee xidma. Gis nga xasida yi léeg-léeg lépp mu tuddee ko ibaada, léeg-léeg mu jëfandikoo baatub xidma tuddee ko xasida yi, ndax day wax ne sunu borom maa ngi ñaan nga dolli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay xéewal ak jàmm, moom mi nga xam ne jox naa ko sama xalima ak sama daa ci ay bind yu jub ci diirub ay at ngir jaamoo la ko yow sama borom ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir sa jëmm, yow mi nga xam ne yaa ko gënal mu kawe ci mboolem mbindeef. Gis nga foofu nee ne moom li muy wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam li mu ko jëmee ci xalima ak daam, Da koy jaamoo Yàlla ak di ci liggéeyal yonante bi. Kon xasida yi ba tey day mën a tudd noonu xibaada, day mën a tudd xidma. Ala lasi lahu xilaami wal midaat muddata awaamin bi xattin di sadaat xibaadatan laka wa xidmatan lahu li wajhi man ala wara faddalahu. Ba tey it am na fu mu waxee ne na nga def samay salaatoog samay sëlmal ñu doon gën jig jaamu Yàlla, ngir jig jaamu Yàlla. Ba tey xibaada googu day delsi, wajaxal salaati wa salaami xayra xibaadatan laka tusafi mayra. Wax gi mu wax ne nabiyun nawaytu dawaama zikri wa shukri xaadiman li xayril wara ni'mal xasinul muzayyanu, ba tey day dellu si ci taarif bi ñu waxoon, mooy yéene naa saxal tudd Yàlla ak cant, waaye nag di liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp rek day dellu si ca bayit bu ñu waxoon fañ jàppaate woon mooy wajal xilaami wa midaadi li ilah wa li rasul junnatan an kullillah. Waaye it liggéeyam boobu moom sëriñ bi mooy mbindam moomu.
Di jégaluwaat rek, xam naa ñaareelu tomb bi mooy laaj bi rek mooy day jëmaat ci xaside yi, waaye bu ñu fàttalikoo rek te xalaat ne mbégte mi nga xamante bi ne xasida mën na koo defal doomu aadama ak lim ko mën a jëriñ, ñu war a bàyyi xel kon ne lu war a yaatu la, lu war a tasaaroo la. Waaye dafa mel ni li tee xasida yi tasaaroo, maanaam ba fekki bañ mën koo méngale baatum universel, damay wax toujours ne l'universalité di Cheikh Ahmadou Bamba, théorie bi moom lu am la, lu ñuy mën a théoriser la, waaye pour ñu prouver nag dëgg-dëgg réalité bi moom lu ñu jafe la, ndax daa mel ni wax baat bi moo ñu gën a yomb def action boo xam ne dafay ànd ak baat bi ngir mën a tasaare wala mu mën a yaatal. Te ma mës a dégg ci benn borom xam-xam mu wax ne imaam Xasaali, imaam Malik ak mboolem ñi mel ni ñoom, li ëpp ci ñoom seeni mbind tey foo dem ci àddina daane am ko dana la yomb lool, te li ko tasaare seen ginnaaw la tasaaroo. Te mu ne sax amaa ñi ko doon tasaare sax amaa duñ doon seen mbokki deret, te léegi Yàlla suturaal sëriñ bi ba tey ak njabootam ne fi yor mbiram. Waaye ba léegi ni mel na ni xaside yi ak jëmmi yoon wi dañ koo sénégalisé ba léegi, maanaam daanaka ba tey génnagul rek communauté sénégalais bi. Maanaam loolu nag ma jàpp ne ginnaaw bisu xaside la tam wareef na see mën a xalaat nu ñuy def ba xaside Sëriñ Tuubaa yi mën a tasaaroo si mbind, waaye mën a tasaaroo tam si njàngin bi ñu koy jàng, ba nga xam ne tey ki koy jàng Sénégal xëy na na mu koy jànge ak ñi mu koy jàngal, bu soppee jataay ba tey génn tey dem si yeneen réew yi, njàngin woowee dama jàpp ne war naa mën a am ak wuute ngir communication mën a am boo xam ne tey kay déglu dana mën a xam la muy wax, mën a dégg. Loolu nag bind da say war a jiitu, communication tam mën saa topp. Bu ko defee Yàlla mën naa dogal suñu doxee doxaatee li mu at yu am bu néew, tasaaroo gi dana gën a yomb.
Day liggéey bu rëy rëy boo xam ne sunu borom da koo gërëm ba sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di puukareewoo liggéey boobu, maanaam ci diiru 10 at boo xam ne sëriñ bi da ko liggéeyal ci wàllu bind, moom loolu da koy puukareewoo ci mboolem yonente yi moom sallallahu alayhi wasallam. Moo tax sëriñ bi wax ne baaha rasulullahi kullal anbiya alayhim wa abqa salaamay rabbiya bi xurbati 10 sinina bi xidam xaalisatan li dil wujudi wal xidam. Tukki boobu ma tukki woon ci diiru 10 at di ko liggéey liggéey bu sell boo xam ne Yàlla rek tax, moom dina puukareewoo loolu ci yonante yi sallallahu yonante yi alayhimu salaam. Ba tey mu wax ne ci wàllu jihaat, wax ci wàllu jihaat, mu ne moom tudd Yàlla mooy jihaatam, maanaam mooy ngànnaayam li muy xeex ak noon yi. Daa wax ne jihaat ak naa noonu Yàlla bi ci bind ci 10 at, diiru 10 at, jihaat yoo xam ne ni mbind yu jëm ci tudd Yàlla laa ko doon def. Loolu nag mi ngi tàmbale ci atum 1311 ba ci atum 1320. Yàlla nangu na lépp nag ci atum 1321 bil xatti Jaahadtu aduwallaahi ashrata awaamin bi zikrillaahi min aami aysasin li aami kasasin wa qabila al jamiu aama aksasin. Mu mel ne foofu sew-sew mi ngi fi ci fukki at yi, ndax da ci am ci barab yoo xam ne fukki at yi sëriñ bi di wax du bokk ak fukki at yi mu wax fii, ndax fii fukki at yi mu fi wax Tuubaa la tàmbale. Fii nii fukki at yi mu fi wax Tuubaa la tàmbale mooy 1311, moo dëppook at mi nga xam ne ci la jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax 1311, 1312 ba ci 1313 lay door a dem ci géej gi. Mu mel ne nag da koo date fukki at yi, da koo date ci at moomu, at moomu atum jaayante moomu, waaye ba ci at mi nga xam ne moom la jógee ci géej gi, man noonu la ko defee. Mu am yeneen fukki at yi yoo xam ne léeg-léeg mu tudd ko, yeneen fukki at yi da koo date ci ama jay sasin 1313 ba ci 1321 ba ci 1323. Boobu sax ma fukki at yi day tegal, waaw, fukki at yi day tegal. Mu mel kon fukki at yu njëkk yi mu doon wax naan moom la yonent bi di puukarewoo, maanaas na ko méngaleeg fukki at yi nga xam ne moo tàmbalee ci Tuubaa ba ci ni mu ñibbisee ci géej gi. Yeneen fukki at yi nag da cee wax ne lillaahi maa katabtuhu min jaysasi wa li rasulihi li xatmi jaksasin. Li nga xam ne bind naa ko ci atum jaysas ba ci jeexantalu atum jaksas, jeexantalu atum jaksas moom mu ci wax mooy tax muy ëpp fukki at, ndax bu fekkoon ne jaysas la tàmbale mooy 1313 jeexee ci at mi jiitu jaksas, nga xam ne jeex, nga xam ne tàmbali jaksas la wala yooyu, mën nga koo méngale, waaye jeexantalu jaksas boo ci tuddee rek day ëpp fukki at. Léeg-léeg nag ñu bari dañuy jël date boobu jàppee ko fukki at, fekk fukki at yi sëñ jubla wax moom mooy li tàmbale ay sas ba kasas, loolu moom mooy fukki at yoo xam ne moom da caa yam sek. Waaye mu dellu wax it ne ci li ko dalee dak sasin mooy 1324 ba keroog may tàbbi àjjana, li ma fi bind lépp daa jëm ci Yàlla ak ci yonante bi ak ci waa lislaam gépp. Mbind la yoo xam ne amul lor te leen fitna nekku ci. Boo xoolee xasida yu bari yu mu doon digle ñu koy jàng ci diggante boobu la ko bind. Boo xoolee diggante boobu la ci am jeneen xaal yoo xam ne fi la tolloon diggam ak boromam, moo tax xasida yooyu ñooy gën a maanaam ñooy gën a sedd laa ko mën a tuddee, maanaam du am tàngoor, du am jeexit yoo xam ne nii yenn xaal yu metti lay def ci nit. Loolu dinaa leeral li ko waral. Diggante boobu nga xam ne mooy mbindam yu mujj, nga xam ne mooy mbind yi tàmbalee gànnaar ba keroog ñuy noppee gi sëriñ bi, foofu ci xaal ji mu fi tolloon diggam ak boromam dadul bokk ak xaal ju njëkk ji, ndax xaal ju njëkk ji sunu borom da doon jëflante ak moom ci melow jalaal. Melow jalaal day mel ne sunu borom day bëgg jaam bi, ab jaamam, fiir ci moom lool, bëggal ko lu rëy, jël ay noon xiirtal ko ci kaw jaam boobu, lépp luy mettit ñu di ko def. Mooy jamono ji sunu borom di jëflante ak moom ci melow woo xam ne melow nattu lay doon, maanaam melow mbëggeel la, jaam bu mbëgg la, waaye nag da koy nattu, ci jamonoy nattu lay doon. Jamono jooju xasida yim ci bind lu ci bari bu ngeen gisee da ko nëbb. Jamono jooju, jamono ji nga xam ne ci xaal yooyu la toll, ci bari da ko nëbb, ndax jëmmi xaal yi sëriñ bi di toll di bind, léeg-léeg xaal jooju dafay def jeexit ci xasida gi ba ki koy jàng sax mën na koo def aw tàngoor ci moom, te ku war a jaxasoog nit ñi wala am jenn maslaay ak yooyu, yenn xaal yi gënul ci moom. Moo tax yim ci digle yooyu noonu yu ci bari digluwu ko, digluwu ñu di ko jàng. Moo tax sëñ Saaliw moom daa tànn loon ay ndongaam xasida yi ni jàng, léeg-léeg ni tàggu ci xasida yi mu tere ko ko ne bokkul ci sëriñ bi joxe woon ndigal. Loolu moo tax bàyyi xel la. Léegi nag xasida yi mu tàmbalee bindee gànnaar nag ba niñ ko noppee gis, te am na ci texte bi mu waxee ne xasida yooyu ñoo kawe lu dul Alxuraan ak xadis. Nee na it barke bu mag a ngi ci boo xam ne nekkul ci yeneen taalif yi. Kon loolu rek war na tax taalif yi gën a bàyyi xel xasida yooyu. Xasida yooyu nag moom sëriñ bi bi mu koy bind, xaal ji sunu borom nekkoon ak moom day xaalu jamaal, maanaam sunu borom sopp gi mu ko sopp, Da ko doon wan ci anamuk di ko fay, di ko jox ak pay. Bokkut ak ba mu ko doon wan ci anamuk di ko teg ay nattu. Waaye ginnaaw ba muñee nattu yi nag, sunu borom jëflanteeg moom ci ak cofeel, da koy jox cofeel googu, da koy firndele ay may yu mu koy jox. Lu njëkk li nag cofeel la goo xam ne da koy firndele ay natt yu mu koy natt. Moo tax sëriñ bi di wax ne tukkib gànnaar bi ak tukkib géej gi wuute nañ lool, ñaari tukki yi wuute nañ. Man zanna sayri riba ama aksasin mithla masiri rasa ama jaysasin sabata kawnuhu jahulan xumra bal huwa tarhibul Ali lil umra. Ku njortu ne tukki bi ma tukki woon ci atum 1321 gànnaar daa yam ak tukki bi ma tukki woon ci njëlbeenu ama jaysasin 1313, kooku de ak ndofam, maanaam ak réeram ak ngëmmeenam lu sax la. Ndax ñaari tukki yi du benn. Benn bi sunu borom da ci doon teeyal sama dund. Lam yaku sayra ak sasin siwa jisa man li qaada baadu waxada najasa. Nee na tukkib gànnaar bi kat ñëwul woon lu dul ak pay gu ma Yàlla dafay, loola war a doon jóg gi. Ginnaaw ba ma ko liggéeyalee mu am lu ma dikk, la ma dikk dama ko doon joxe gànnaar. Kon day mel doon liggéey ci géej gi di fayee koo gànnaar. Foofu mu doon fayee ko nag, mbind yam fay bind lay wax ne laa wax ne mbind yooya aal ji ko sëriñ bi doon bindee war na moo tax mooy gën ci taalibe bi ci bu ko dee jàng. Yooyu xasida mooy lu mel ne ay wakaan xaqan, lu mel ne ay Taysirul Asir, lu mel ne ay Mafatihul Bichri, lu mel ne ay Nuuru Daarayni, lu mel ne Ekfini Jaawar, xasida yu bare bari yi gën a feeñ ci xasida. Li ëpp ci xasida yi sax ci jamono jooju la ko sëriñ bind, maanaam ginnaaw gànnaar, ginnaaw bi ñëwee gànnaar, li ëpp ci xasida yi ci la ko bind. Ndax xasida cant yi fi mu ne, xasida cant yi yëpp buñ ko dee seet mën na 1200 nangam ci feeñ laa wax, yi feeñ nga xam ne moom mën nga am xasida gi daanaka jege na 1200, 1200, 1200 yi tegal na ba xaw a jege 1300 ci feeñ yi nga xam ne mën nañ ko am. Yooyu gën a fees fi mu ne biir géej gi, li fi sëñ bi di yàgg-yàgg, xasida géej gi yi mu bindee ci géej gi nga xam ne jot nañ ci ni mën koo téye, daanaka buñ ko doon lim yu néew a néew lay doon, wala bu baree it yeneen yi ci génn yëpp du yuñ doon nëbbu la, maanaam du bokkut ak xasida yoo xam ne maanaam joxe woon na ndigal ci ñu koy jàng. Am na nag yu mu bind ci géej gi yoo xam ne moom bi mu ñëwee gànnaar moom laalaat na ko, waaye dañ ko laalaatee nag ci la daa joxe ndigal ci ñu koy jàng. Loolu moom joxe woon na ci ndigal. Loolu it daa mat di bàyyi xel ci ki nga xam ne day durus xasida. Waaw, xasida yi daal yi nga xam ne sëriñ bi moom la gën a dénkaane ñu di ko jàng, te mu wax ci wax ju rëy rëy, donte yëpp baax, yëpp lañ mën a jàng, ndax liggéey bi moom lépp la Yàlla nangu. Yaa man jamee xidmi taxabala, li ko dalee assasine ba fi mu ni ñu ko noppee gis, li fi liggéey lépp la Yàlla nangu. Waaye nag taalibe bi moom am na ci wet goo xam ne nii moom moo gën ci moom, mooy yi nga xam ne sëriñ bi ginnaaw gànnaar la ko bind ba niñ ko noppee gis. Yooya xaal yi ko sëriñ bi bindee day xaal yu sedd guyu ci taalibe bi, ba nga xam ne bu ko dee jàng du ko def genn jaamu Yàlla gu mag lay doon la koy def ak ko bëgg sëriñ bi, waaye du def ci moom jenn jeexit yoo xam ne xeetu tàngoor lay doon. Loolu yi daa mat xam fi mu ne Nooru Daare ni boo ko mën nga ko cee seet. Nooru Daare ni fi mu ne nit mën na ci jàng lu bari waaye dégg lay def. Am na xasida yoo xam ne nii ci biir géej gi la wala yu jiitu géej gi, tey jii bu ci nit jàngoon ñett ba ñeent rek mën na koo tàngaloo. Kon yooyu yëpp da ci feeñ. Kon loolu rek leeral yu ndaw la yoo xam ne moom lañ la def ci xasida yi. Mel ne li ma waxoon ci tàmbali, daanaka géej li ko xam ne moom da ngay tànq ba doyal rek, waaye kenn mënu ko jeexal. Maa ñu ngi teewlu yeneen mbokk incha allah. Jërë ngeen jëf.